Moo daan Ousa Sow, moo daan Mbaye Diouf, moo daan Souley Dop, daan Zallo, daan Balla Gaye 2, daan Gris Bordeaux, daan Lac de Guiers 2, daan Balla Gaye 2, ndeysaan, daan Bombardier. Si la jëlee ci moom couronne bi. Sept défaite. Mbodj Diagne moom moo ko daan, Mafal Sey, Mbaye Diouf, Boy Kayre, Gris Bordeaux, Khadim Ndiaye ak Modou Lo mi mu bëree woon le 31 janvier 2014. Ndeysaan, kii du Modou Lo am 19 victoire, 3 défaites, benn match nul. Modou Lo moo daan Pape Sène, moo daan Alioune Seye 2, moo daan Pape Bouba Diop, moo daan Serigne Diouf Xarañ, moo daan Khadim Diallo, moo daan Lay Bey, moo daan Double Less 2, moo daan Cheikh Niang, moo daan Tafa Boy Bambara, moo daan Papa Sow, moo daan Paul Maurice, moo daan Boy Kayre, moo daan Balla Diouf, moo daan Issa Pouye, moo daan Baye Mandione, moo daan Gris Bordeaux, moo daan Eumeu Sène, moo daan Gris Bordeaux, daan Lac de Guiers 2, trois défaites. Balla Gaye numéro 2 moom moo ko daan le 21 mars 2010. Kii di Bombardier daan ko le 13 janvier 2019. Ndeysaan, Lac de Guiers 2, benn match nul. Loolu mooy li nga xamante ni, Cheikh, moom mooy palmarès su ñaari mbër yi. Ñaari mbër yi simeeku nañ. Xoolal Eumeu Sène. Man Eumeu Sène sox bi muy def laa xamul nii. Ndeysaan, sàll na, sàngoo na benn mbalaan bu weex. Cheikh, dafa mel ni dañ koo xaatim. Ndeysaan, xoolal ma ki nga xamante ni moom mooy Pam Ndom. Ndeysaan, nekk magam, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay. Modou Lo mi ngi ko topp. Modou Lo daje nañ ñoom ñaar. Ndeysaan, Eumeu Sène dugaan na ci géew bi. Ndeysaan, Papis am na lu muy teg. Papis ay nen, ay nen la teg. Ndeysaan, Papis xarañ loo. Ndeysaan, Modou Lo am na bu mu teg, dafa mel ni teg na ñaar. Ndeysaan, mi ngi waraat cey lamb. Ndeysaan, ay bi bés nee naa Moustapha Diop li mu def xamu ko, Cheikh.
Xam nga yooyu.
Père Mbaw, gis nga ñaari mbëri, ñaari xale yi, kenn gënu laa xam Modou Lo, kenn gënu laa xam Eumeu Sène, ndax ñaar ñëpp tàggat nga leen. Le 31 janvier 2014 dañoo bëri woon bëre bu métti, Modou Lo daan ko. Te nekk le 28 juillet 2019, différence am na. Ñaari mbëri, Père Mbaw, nan nga leen gisee?
Waa ñaari mbëri 50-50 la, ndax ñoom ñaar li ñuy séddoo nii fi mu ne, li Modou Lo waxoon rek, moom jàppal ma ni dama bëre woon ak Eumeu Sène. Pour man combat bi maa ngi ko jàmpee combat bu bees sax, te bu ko jàppewul loolu trompé wu, ndax la passé muy combat ba woon du combat tey bii, te bu ci kanamee tuuti di nga ci xam dara. Waaye nag Modou dafa am fu mu teg bëtam, muy couronne bi ñëpp am, mu war ko am, te it bu ko amee mérito ko, ndax nag ab nen kenn du ko omelette, da nga koy mayonnaise, ku ñëw jël sa mburu ni ci capp rek dem sa yoon.
Boo ko omelette lu muy def.
Waaye fi mu ne ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, moom it daaw la jël couronne roi des arènes. Su ko ñàkkee ren àdduna tukki, ndax ñu bari dañuy daan di jël na ko rek malgré, waaye mérito wu ko. Loolu tax combat bi metti. Waaw, kooku mooy Demba Gile, borom wayu neex yaa ngi noonu.
Kii boy suma papa, suma xarit Père Demba Gile, nga bàkkal ma ñaari mbër yi. Ndax nee naa la yow sa voix dafa nekk loo xamante ni su jugee rek damay kontaan, Père.
Bu lamba ji sajje mbar ma waaf ca geew ba junjung waali njuufe lambi yaay borom faajo ma ñaaw ni nga mel nawet moom ngay mel noor ko saxal teranga xam na sangor yaay wen gore. Bu lamba ji sajje ma way gewel jiin sanaare a cat. Dama lay wax ni tey lamb ji lambu calcul la, lambu tactique, lambu réflexe. Tey dama wax ni ku juum daanu. Ñoom ñaar kenn ku nekk mën ngaa daan sa morom. Dafa fa kala, macha Allah caat, ñoom kenn ku nekk yaa ngi ci état te ay ndaanaan lañu, macha Allah. Fa tey ngay xool lamb ju neex a neex a neex, macha Allah.
Papa Demba gisee borom voix or bi, ndeysaan, mu nekk koo xamante ni nee naa la dafa nekk ci làmb. Ndeysaan, dégg nga lum ñu jiiñal làmb dafa namm loolu, mais daa mel ni Cheikh, ndeysaan, délégation Youssou Ma jigéen Ndour moo nekk ci digg géew bi. Ndeysaan, gis.
Gis naa fi Bouba Ndour. Ndeysaan, gis naa fi ami d'enfance Youssou Ndour yi. Ndeysaan, ndeysaan, déggal ma Seex loolu. Ndeysaan, li nekk ci suuf, ndeysaan, ndeysaan, moom mooy ndeysaan suñu yaay, suñu yaay kan Cheikh? Suñu yaay kan Cheikh? Ndeysaan, ki mooy suñu yaay Yande Codou Sène, di ko ñaanal ndeysaan. Ndeysaan, lu ñëw ren nga gëm ko. Ndeysaan, ay Youssou woy na fi lu ne. Nee naa leen Youssou daa woy lépp, woy na lépp ci kër àdduna. Ndeysaan, cey Infos Rewmi kenn du moom. Waaye suñu directeur Babacar Soda kenn du moom. Ndeysaan, di bégee waa groupe Infos Rewmi yëpp. Nee naa leen kenn ku nekk ndeysaan fa nga toog yaa ngi ciy apporter sa touche lu doy waar. Di bégee ñëpp ku lim juum. Eumeu Sène mi ngi wër géew bi Cheikh. Eumeu Sène mi ngi wër géew bi. Ndeysaan, gis naa fi suñ papa Serigne Bakke Ndiaye. Ndeysaan, gis naa ko fi. Gis naa fi suñu papa Mbaye Dieye Faye. Ndeysaan. Ndeysaan, li mooy drapeau royal Cheikh. Le roi daa wuy su roi. Ndeysaan, nekk nga ci roi lu ne. Nee na ndeysaan musuma nangu ku may tuddee drapeau, waaye bii maa ko jëlal sama bopp. Eumeu Sène ne combat bi maa ko jëlal sama bopp. Cheikh, kon ñaar yooyu am na luñ ci bëgg a wax, waaye nag du ma ko mën a tekki ndax sama olof xóotut. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo. Ndeysaan, damaa yërëm reporter yi.
Waaw, ñu paawale moo caméra mu sës ne na sës ne.
Ndeysaan Papis.
Ñoom ñooñu dañ fa jógee. Waaw, mais lañu caméraman bi, caméraman bi. Day dem ne waa ji na dem ne ah, mais na dem nii tuuti rek, na dem ne waa kii na dem ànd bële.
Ndeysaan, Modou Lo daa pare, daa mel ni pare na Cheikh. Ndeysaan, supporter am yi jug nañ. Eumeu Sène pare woon na bu yàgg taxaw di ko xaar. Papis am na lu mu koy wax, am na lu mu koy takkal ci tànk bi. Arbitre woote na. Ndeysaan, nee naa la gis naa Sitor, gis naa Sitor, gis naa Malick ci digg géew bi. Ndeysaan, li nit ñi doon werante ay weer. Ndeysaan, nee naa la plage yi sax gars yi dañ fa doon werante.
Ci bandi kay yi, ci biir kër yi, ndeysaan, ci liggéeyukaay yi. Modou Lo, Eumeu Sène, ñu bëre woon le 31 janvier 2014. Tey nag Modou Lo, kii di roi des arènes, mën naa koo tuddee le roi 28 juillet 2018, ne revanche contre Xarañ Lo le 28 juillet 2019. Seex, ndeysaan, Eumeu Sène sera-t-il l'homme du 18, du 28 juillet wala diñ ci xam dara? Ndeysaan, xale yaa ngi ci digg géew bi, kii di Eumeu Sène ak Modou Lo. Nee naa leen Eumeu sera-t-il l'homme du 28 juillet wala xamaguñ ci dara. Ndeysaan, Modou Lo, Eumeu Sène. Ndeysaan, arbitre yaa ngi woote, mais Eumeu Sène xanaa bi mooy dernière bouteille, ndax taxaw na di xaar Modou ba Modou pare, mu am boo xamante ni moom lay sottee ko. Modou Lo, Eumeu Sène, ay bi combat. Ndeysaan, nee naa leen Eumeu Sène def na 19 combats, am 10 défaites. Xoolal ma waa Rock Énergie. Nee naa leen Eumeu Sène des na 19 combats, am 10 victoires, am 7 défaites, am 2 matchs nuls. Kii di Modou Lo am 23 combats, def 19 victoires, 3 défaites, benn match nul. Ñuy bëre combat bu doy waar, combat bu ñëpp doon xaar. Ndeysaan, Modou Lo daanoon ko, tey Eumeu war a jël revanche. Ndeysaan, le roi du 28 juillet 2018, revanche contre Xarañ Lo le 28 juillet 2019. Ndeysaan, Malick, Malick, hymne national. Ndeysaan, suñu hymne national la ñuy waaj. Ndeysaan. Ndeysaan, ça c'est bon. Xoolal ma lii, ndeysaan. Ndeysaan, Moustapha Diop borom ok. Ndeysaan, xoolal ma lii, pétale yaa ngi tàqee fu nekk. Ndeysaan, c'est beau, un combat royal. Ñu tuddee ko ki nga xamante ne nee nañ la c'est le roi du mbalax. Ni la mën a mel. Xoolal ma stade bi. Ndeysaan, Modou Lo, Eumeu Sène. Eumeu Sène sera-t-il l'homme du 28 juillet? Xamaguñ ci dara. Modou Lo dina jël couronne bi wala du ko jël? Xamaguñ ci dara. Ndeysaan, Tay Shinger, le roc des Parcelles Assainies. Ndeysaan, ñaari xale yoo xamante ni def nañ lu ne ci làmb, xale yoo xamante ni def nañ lu ne ci làmb. Takkusaan bu nekk am nañ ko. Bis munu leen jaaxal, bis mënatu leen dépassé. Muy Modou Lo, muy ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, le roi. Ñu xool ba xam dina garder couronne bi wala du ko garder, xamaguñ ci dara. Mais naa leen fii ak ay seconde den ci xam dara. Ndeysaan.
Ça c'est beau. Lii rafet na, macha Allah. Lamb day taaru, lamb day taaru. Ndeysaan, lii mooy charme lamb. Xool ma suñu policières yu jigéen ñi, ñu ngi leen di ziar, waaye da ngeen di pousse benn place, da ngeen di pousse, dañoo bëgg a gis lu leer. Ndeysaan, Eumeu Sène a ngoog, présenté nañ ko, borom 19 combats, 10 victoires, 7 défaites, 2 matchs nuls. Modou Xarañ Lo, le Roc des Parcelles Assainies, borom 23 combats, 19 victoires, 3 défaites, benn match nul. Ndeysaan, ndeysaan, liñ naan wari wa dañ na këng, waxi mag dañ na tàlli. Ndeysaan, ñi ngi xool Modou Lo ba xam niin na wala niinul. Kooku Babacar moom moo koy xool, muy Eumeu Sène. Modou Lo Kiri Sitor moom moo koy xool. Ndeysaan, Eumeu Sène à gauche la taxawee gum, Modou mi ngi taxawee à droite. Xamaguma nag ba xam dañ koy piil wala duñ ko piil. Ndeysaan, woo nañ coach Pambay, lan la ko war a defaral? Est-ce que du ngemb li? Ndeysaan, nee naa leen Cheikh, combat bi ñun ñu koy reporté, yërëm naa suñu bopp. Ndeysaan, kii du Eumeu Sène, ndeysaan, nekk le roi des arènes, jël couronne bi ci ki nga xamante ni ndeysaan moom mooy Bombardier. Xale bi moo di Eumeu Sène. Ndeysaan, Eumeu Sène, xale bi moo daan Ousa Sow, xale bi moo daan Ngaylum, kii moo daan Souley Dop, kii moo daan Balla Gaye deux fois, moo daan Gris Bordeaux, moo daan Lac de Guiers 2, daan Bombardier. Ndeysaan, Eumeu Sène, nee naa leen Mafal Sey moom moo ko daan, Mbaye Diouf, Boy Kayre, Gris Bordeaux, Khadim Ndiaye ak Modou Lo bi ko daanoon le 31 janvier 2014. Kii di Modou Lo, ndeysaan, nee naa leen lu ne def na ko ci làmb. Xale bi moom moo daan Alioune Seydo, moo daan Gris Bordeaux, moo daan Baye Mandione. Xale bi moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Boy Kayre, daan Papa Sow. Nee naa leen Balla Gaye 2 moo ko daan deux fois, ndeysaan, ak Bombardier. Arbitre baa ngi waxtaan ak ñoom. Ndeysaan, Malick mooy arbitre, wax na arbitre touche, wax na leen pare nga wala pare na. Eumeu Sène na ko pare na. Arbitre sifflé na. Modou Lo, Eumeu Sène. Modou Lo moom moo féete à droite, Eumeu Sène moom moo féete ki nga xamante ne moom mooy à gauche. Ndeysaan, Modou Lo, le Roc de Parcelles Assainies, Eumeu Sène borom Tay Shinger, nekk le roi des arènes. Kii di Modou Lo bëgg a jël couronne bi, bëgg koo yóbbul waa Rock Énergie. Ndeysaan, Moustapha Diop borom ok mooñ fi woo fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Mu nekk combat bu doy waar, combat boo xamante ni nee naa leen Modou day ki nga xamante ni dafa bëgg a jël couronne bi, kii di Eumeu Sène dafa bëgg a jël revanche. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo, ñoom ñaar. Stade bi mi ngi ne tekk, reporter yaa ngi reporter, cameraman yaa ngi filmé. Ndeysaan, pour yéen ñu ñuy suivre sur www.rewmi.com, xare yi ñu ngi lewtoo. Eumeu Sène, Modou Lo, Eumeu Sène, Modou Lo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Kenn ku ne mi ngi na tekk. Modou féete à droite, kii di Eumeu Sène féete à gauche. Eumeu Sène dafa bëgg a dem wala bëggut a dem? Modou Lo, Eumeu Sène, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Eumeu Sène dafa bëgg a dem wala da koy xabal? Ndeysaan, ñoom ñaar, Eumeu Sène, Modou Lo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Modou Lo, Eumeu Sène. Ndeysaan, kii di Eumeu Sène pied droite la teg, Modou Lo pied gauche. Kenn ku nekk bokk tak pied bi nga taxaw. Ah, Eumeu dafa war a dem wala Modou dafa war a dem? Ndeysaan, ndeysaan, ñaari xale yi, Modou Lo, Eumeu Sène, Modou Lo, Eumeu Sène, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Mais gel yi soof nañ quoi.
Modou Lo, Eumeu Sène. Eumeu dafa bëgg a dem wala bëggul a dem? Waaye Modou Lo mi ngi taxaw di ko xaar. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Eumeu Sène, Modou Lo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Eumeu Sène, Modou Lo. Ndeysaan, di ci nuyu sama chéri, suma xarit, nee na gàlle borom Géejawaay. Ndeysaan, koko chéri Barthez bi la ñaanal xewal gi yokku. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo, ñu ngi lewtoo. Eumeu Sène, Modou Lo. Modou cokkaas na mais dalul. Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo. Ndeysaan, di nuyu waa Kasoor. Ndeysaan, di ci nuyu suma doomu Yoro Junior, kookoy chéri Mami Ndiaye. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Eumeu Sène, Modou Lo. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo. Ndeysaan, di félicité bu baax a baax Papa Dia, suma papa, nan la BFEM bi yàlla na la jig. Di encourager suma doom, suma xarit Adja Satou Sall Dia, sama doomu bopp. Di félicité waale Daba Diop. Ndeysaan, sama doom yooyu noonu. Modou Lo, Eumeu Sène. Eumeu Sène dafa bëgg a dem, mais Modou mi ngi koy calculer. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Eumeu Sène, Modou Lo. Modou Lo moom moo féete à droite, kii de Eumeu Sène moom moo féete à gauche. Ndeysaan, di nuyu bu baax a baax suma sëriñ, suma xarit, sama doomi bopp, muy Marajo Sëriñ Babacar Sy Dia. Ndeysaan, di ci nuyu Mor Dia Nganja, sama doom yooyu noonu, di leen ñaanal jàmm. Ndeysaan, gudd fan ak wér, kon ni ma koy waxee à chaque fois. Ndeysaan, waaye fàttewu ma fàjja. Ndeysaan, xale yi ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo. Ndeysaan, nee na leen combat bi combat royal la, dañ koy bin bin. Malick nee na leen bëre leen. Modou Lo, Eumeu Sène. Modou mi ngi sànni mais dalul. Eumeu dafa bëgg a dem wala. Ndeysaan, di félicité équipe bi yëpp. Ndeysaan, waa Infos Rewmi, du ko teg suñu loxo DG, suñu lépp, muy Babacar Sodé Ndiaye. Ndeysaan, kenn du moom. Ndeysaan, waaye l'infatigable, ni ma ko waxee, Cheikh Diop, suma caméraman. Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo. Du nuyuwaale suma doom yi, ku ci mel ni Njaga Matar ak Dora. Ndeysaan, waaye dama fàtte Umu Ja ak Fan Manaar mu ndaw, Tabara Aline Bay Ruube. Ndeysaan, sama gone yooyu. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène cokkaas na mais dalul. Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, combat bi ñuy fàttaliku mbokk yi, moom moo ko jëlal boppam. Nee na suma combat la te xam naa lu ma jaral. Ñuy fàttali ne leen naan leen ñoom ñaar bëre woon nañ le 31 janvier 2014, Modou Lo am ndam ci kawam. Eumeu Sène ci la bëre ci daan ba dégg daal di nekk roi des arènes. Tey Modou Lo ñëwaat bëre waat ak moom, bëgg a jël couronne bi. Waaye est-ce que Eumeu Sène dina ko jox? Xamaguñ ci dara. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Eumeu Sène, Modou Lo. Eumeu Sène, Modou Lo.
Eumeu Sène, Modou Lo, calcul bi dafa bari ci Eumeu Sène. Eumeu Sène dafa bëgg a dem, Modou Lo may ko ko, da koo bëgg a jëli wala. Ndeysaan, Eumeu Sène, Modou Lo, ñoom ñaar jàppante nañ. Modou Lo, Modou Lo door na ko mu daanu. Modou Lo daan na ko, roi des arènes. Modou Lo roi des arènes, Modou Lo roi des arènes, Modou Lo roi des arènes, da koo door mu daanu. Mbay mi ngi nii, père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Modou Lo est le roi des arènes.
Waaw, loolu lañ lu ñu yàgg a liggéey, liggéey na ko ay ati at, liggéey nañ ko at yu bari, tey la ko Yàlla dogal, sant Yàlla.
Ñu gis ni tey Modou Lo dafa ñëw, da ngeen koo conseillé wala?
Waaw, dañ ko conseillé mu bañ a saaxee, mu téye boppam, waaw.
Est-ce que yaakaaroon ngeen ni dóor mu daanu dina ci am?
Waaw, dóor mu daanu mbetteel la, mais quand même préparé woon nañ ko ci force. Waxal ak entraîneur boxe baa ngi nii.
Ndeysaan, kii way entraîneur boxe Modou Lo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Yéen a ko préparé ndoo combat bi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli si yonent bi. Combat bi dañ si tegoon stratégie boo xam ne Eumeu Sène bu defoon faux pas rek dañ koy dóor mu daanu. Loolu lañ prévoir.
Am dóor bu daanu, loolu nga travaillé ak Modou.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla dañ ko préparé woon, wax dëgg Yàlla liggéey nañ si bu baax te ñu ngi sant Yàlla, Yàlla may nañ si ndam. Yàlla may nañ si.
Nga ne lan?
Ñun ñoo mu indi.
Ñu gis si yéen a indi Modou Lo.
Ñun ñoo ko indi, ñoo koy
Yéen a indi Modou Lo. Nga nekk coach tamit, nekk léppam ci moom. Combat bi nan ngeen ko préparé?
Lu leer la ñu indi ci lamb ji. Dañoo waxoon lu leer, moo tax ñuy daw wax ji, mais xamoon ne ak lu mu gaaw ak lu mu yéex yéex dañuy yóbbu ndam li.
Muy deux fois ngeen daan Eumeu Sène deux fois, bii tey nekk dóor mu daanu.
Dañoo defoon erreur contre Balla Gaye rek, mais Modou ku ko daxa bore ci lamb ji amu nekku ci.
Kon dafa mel ni lamb ji dafa ñëwaat.
Heureusement, ku soxla Modou laaj ko. Modou du Eumeu Sène rek lay daan.
Ngeen pour Balla Gaye bëraat.
Pare nañu, ku dul Balla Gaye sax pare nañ ko. Ku dul Balla Gaye sax pare nañ ko.